Bu ne luuma ak marché rek, dañuy wax secteur informel bi. Est-ce que fu mu toll nii Macky Sall ak it ñoñoom nekkul ci logique relancer waat économie? Parce que gis nañ fu mu toll nii Sénégal yi commencé nañ lot.
Waaw, xam nga bu njëkk bi muy def mesures yi mu doon jël, mesures économiques yi ak mesures sociales yi, daf ci am daa fàtte secteur informel. Parce que boo gisee li mu jot a génne ci xaalis yëpp, ci secteur formel bi la jëm. Or le secteur formel sénégalais, ça représente 3,3 % des activités économiques du Sénégal. 97 % yi mu fàtte leen. Ah, loolu nag su yoon, waxuma la coronavirus, waaye révolte populaire sax na am ci réew mi. Loolu nag xëy na loolu la doon éviter, waaye loolu lépp li ko indi rek mooy ñàkk a waxtaan ak ñam waroon a waxtaanal avant muy décider. Gis nga, am réew boo ko yoree te bëgg la ngay dégle nit ñi di ko def, da ngay waxtaan ak la ngay digle ñi ngi koy digal ba ñu xam lu mu doon. Ba buñ ko xasee xam lu ñu doon, buñ ko attanee, daañ ko nangu, te buñ ko nangoo daañ ko jëfe, te buñ ko jëfee yow da nga ci am ndam. Kon encore une fois, je crois que leçon bi président war a génne jàng ci lii rek mooy ni mu ko doon gérer ba léegi, jàpp ne moom moo war di digle nit ñi di def. Démocratie weesu na foofu. Moom, il est au service des populations. Maanaam tey bu ma doon tudd Macky Sall, dama koy tuddee chauffeurub Sénégal. Maanaam bu Sénégal doon woto, damay jàpp ne mooy chauffeur bi. Ab chauffeur nag, bu fekkee da nga koo doon, da ngay jàpp ne kin moom woto bi, looy def ci woto bi lu ne war na koo yëgle. Loolu bu ko defee rek du am problème.
D'accord. Ñu jógee ba tey ci marché yi, dem ci wàllum transport interurbain. Gis nañ ne président ba de la République Macky Sall moom artu na ci aussi par rapport ak baykat yi nga xam ne war nañoo dem bay. Waaye man lenn rek moom ëlëm sama xel par rapport ak organisation, parce que ñëpp xam ne baykat yi amuñ carte professionnelle. Nu ñuy dem ba ràññee ne njàpp bi tey du baykat wala Moustapha Diakhaté du baykat?
Franchement, loolu moom moo daa ak réelu. Man mii di kooku dëkk yaroo ci Daaru Salaam dara ma ak diggante kër ma fa rek mbaam jigaan, yow nga dëkk Nioro.
Passivité yéen.
Passivité, yow ca kooku yu mag yi nga. Donc kon vraiment nu ñuy xàmmee baykat yi sa ginnaaw si suñu jëy yi binduñu ci baykat. Ah, dina jafe nag wax dëgg Yàlla nga dem ci garage naan baykat laa yóbbu leen ma. Non, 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 je crois que yooyu moom vraiment, xam nga lan la gis nga, mën naa boo gisee. Man dama gëm ni état d'urgence bi la ñu war a dindi ak couvre-feu bi. Su ko defee police yi ñu mobiliser ak gendarme yi ak armée bi ci ñuy surveiller état d'urgence bi, couvre-feu bi, ñu mobiliser leen ñuy xool nit ñuy tukki ndax takk nañ masque wala takkuñu masque.
Honorable, dinañ dugg loolu ci deuxième partie bi la. Dama bëgg ñu analyser après ñu dem ci deuxième partie bi.
D'accord, non, non, c'est-à-dire que loolu mënut a nekk sax. Loolu moom, xam nga yow tam, xam nga yow kookoo nga, maag yow kookoo la, waaye takkuñu ko suñu jëli.
Dëgg la.
Xam nga bàyyi ngañ mi dëkk Thiès moom, xam nga moom wala Pikine, moom Pikine la dëkk, wala ba bàyyi moo dëkk Thiès. Xam nga ñooñu ak ñun xàmmee wuñu ñu. Donc vraiment loolu moom bi ma ko déggee rek damaa jàpp ko. Vraiment nan la ñuy xamee baykat ba nekk Ourossogui war a doon fa jaay ci noor bi, nga bëgg a bay ji Saalum, nan lañ koy xamee ba mën ko jëlee Ourossogui bi yóbbu ko Saalum? Dëgg-dëgg, franchement loolu moom bi ma ko déggee moom rek damaa jàpp moom, wax dëgg Yàlla moom rek damaa jàpp.
Est-ce que loolu aussi du indi beneen problème? Parce que gis neen ne benn décrété état d'urgence bi, amoon nañu loon sàcc di voyager clandestinement dëkk ak dëkk, te ñu gis ne carrément ñu infecté ñu bëri ci ay régions. Est-ce que loolu bu ñu ubbiwaatee mbir mi ne kaw kaw yi dem leen bay, du indi problème aussi par rapport ak propagation lii di maladie bi?
Ok, xam nga loolu li ko indi yëpp rek mooy gis nga ñi doon tukki ci biir jamono état d'urgence bi te yóbbaale jàngoro ji. Su fekkoonte ne maanaam dañoo takkoon ni masque, maanaam dañoo rendre obligatoire le port du masque, même bu fekkente ne dañoo dem ci dëkk, duñ ko wàll kenn, kenn du leen ko wàll. Moo tax encore une fois, gis nga soxna si, solution bi gën a gaaw te président de la République war ko def, Sénégal yi war ko imposer, mooy mu fexe ba 16 millions de Sénégalais yi, bon, xëy na du ko mat, parce que li au moins mu maanaam 10 millions de Sénégalais yi nga xam ne ñooy génn di dox ak dem ak a dikk, ñu wutal leen masque yu doy yoo xam ne dana mën a couvrir soxla yi ba fekk 6 mois. Jàpp naa ne lu mel noonu la war a jublu encore une fois, parce que clandestinité boobu moo tax affaire bi. D'ailleurs boo xoolee état d'urgence bi, fondamentalement lan la jëriñ? Parce que bi ñu ko tàmbalee ba léegi, bis bu Yàlla sàkk, maanaam dëkk yi gën wopp ji dem gën a bari, ñi wopp gën a bari, ñi faatu gën di bari. Kon état d'urgence ba mu njëriñ? Or tey boo xoolee bi ñu tëjee frontière bi, cas importé amatul. Kon ni ñu wàññee cas importé, war nañ ñoo mën a wàññee cas contact yi, war nañ ñoo mën a wàññee cas communautaire yi, parce que bu ñu fexee ba Sénégalais bu ne di takk masque, bu doo ko wàllee kenn du la ko wàll. Encore une fois, je crois que ay état d'urgence moom li mu yàq moo ëpp li muy defar. Moo tax ma jàpp ne rek dañ ko war a dindi. Maintenant nag mobiliser armée bi pour ñoom ñuy surveiller nit ñi ba ñu rendre obligatoire le port du masque. Képp koo xam ne da ngaa dugg ci woto wala ngay dox ci mbedd mi, ñu imposer la nga takk masque. Su fekkee amoo ko, ñu téye la, Même s'il le faut pendant 48 heures, après ñu door la bàyyi nga ñibbi sa kër. Jàpp naa ne boobaa Sénégalais bu ne da nga takk masque. Mais nag la koy jiitu mooy président na jox nit ñi ay masque, parce que daa laaj xaalis ci nit ñi, ñu jox ko 1000 milliards. 1000 milliards yooyu na ko def ci xeex jàngoro bi te bàyyi ci politique politicienne bi muy def di jox mayeb ceeb.
Ñu wax te ci éducation bi ak ubbiteef école yi, le président Macky Sall maintenir la date du 2 juin pour xale yi nga xam ne ñoo nekk ci classe d'examen. Mu nekk mesure boo xam ne ñu bëri aussi am nañ ay polémique wala ay réserve yu ñu ci def. Yow, ban jàngat nga am ci loolu? Est-ce que tey jotul, naam sax fekkee président de la République wax nañu ubbi le 2, pour ñu préparer enseignants yi, ñu defee leen ay tests balaa ñuy jàkkaarloog ak élèves yi, parce que enseignants yu bëri demoon nañ génn Sénégal, Dakar Ndiaye?
D'abord, li ma jàpp mooy tëj gi ñu tëjoon école yi moom, c'était pas nécessaire, parce que xam nga li ma la wax rek, France danoo wàllu tiitam. Ñu tiit ci ba di toppandoo France ci li muy def, parce que benn fu mel ne ay Hong Kong yooyu, école tëj ñu école yi, dañoo bàyyi nit ñi di jàng. Waaye lañ def mooy fexe nañ ba masque yi doy, gel bi doy, bu ko defee kenn wàllu ko kenn. En même temps ñuy def dépistage. Maanaam li ma jàpp mooy bu fekk tëj gi moo wër woon. Maintenant nag léegi nee na dañ ko tëj, mais li gën a garaaw, li garaaw mooy benn jamono yi ñu koy tëj, lu war a mat 8 cas moo am. Jamono yi ñu koy tëj, lu mu tuut tuut dana mat ab 2000 cas ak xëy na peut-être lu war a mat 20 nit ñu faatu. Ah, loolu nag c'est de l'incohérence. Personnellement man, depuis le 7 mars, samay njaboot kenn génnu ci buntu kër ga. Dama leen ne tey confiné leen, demuñu football yi, demuñu plage, ndaxte président moo waxoon ne nañu ne xale yi delluwaat seen kër. Dama dul nangu nag jamono joo xam ne mbas mi gën naa yokk, ma moom mu di ma laaj samay doom ñu dem jàngoro di leen dal ci seen école. Loolu moom ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma mu dal benn wajur. Waaye nag Sénégal yi war nañu jël seen matuwaay ba nga xam ne bépp élève boo xam ne delluwaat nga ci école ba, daañu fexe ba école bi benn doo fa yóbbu jàngoro ji, doo ko fa jële. Waaye aussi booy dellusiwaat sa kër, daañu mat condition yoo xam ne da nga mën a ñibbisi te doo wàll kenn, kenn du la wàll.
Te am na sa beneen mbir bu taxaw par rapport ak ubbeeteef école yi. Démb am na benn note circulaire bi nga xam ne ministre bu war wàllam décentralisation mu loon ko jàllale, di xam ne mairie yi fu mu toll nii ñoo war a désinfecter lii di école. Te ñu xam ne carrément éducation nekkul la compétence boo xam ne rek dañ koy kii délégué. Est-ce que président de la République nekkul aussi di leen filer la patate chaude aussi?
En fait, en réalité, l'éducation comme la santé dafa fekk ci ay compétences transférées, waaye état bi joxul jub moyen maire yi pour ñu mën a def liggéey bu mel noonu. Te li ma jàpp mooy tey boo xoolee même depuis le début, mais maire yi boole wuñ leen ci liggéey bi. Daanaka dañ leen isolé, même joxuñu leen sax autorisation pour ñu mën a circuler la nuit. Kon encore une fois, bu ministère bi waxee loolu, day mel ne effectivement comme li nga wax de la patate chaude, maanaam fi mu tàngee, mu jox ko maire yi da di ci génn. Et d'ailleurs même boo xoolee président yi, même décision yi mujj jël, daf ne léegi état d'urgence bi ak couvre-feu bi dañuy bàyyi maanaam département bu ne, préfet ba fa nekk ak sous préfet ya ju seen naka lañ koy gérer. Non, ça c'est de l'irresponsabilité. Dégg nga lu mu la wax? C'est-à-dire président bu wax naqaree na ko wax, bu neexee na ko wax, waaye bu bëggee wax lu neex wax ko, bu bëggee lu metti mu wër ko jox ko ministère yi wala mu bàyyi ko préfet yi. Loolu jàpp naa ne jarul. C'est vrai nag, maire yi bu ñu amee jumtukaay yi war nañu mën désinfecter seen école ba dara du fa, ba jàmm am fa. Su fekkee amuñu ko nag, état bi na génne ci 1000 milliards yi ñu ko jox, jox ko mairie yi pour ñu désinfecter école yi ba nga xam ne jàngoro du fa nekk. Bu xale yi xëyee jàng, bu ñu wàccee ñu désinfecté ci guddi gi, ainsi de suite, ba ñuy wóor ne Sénégal amatul jàngoro ji. Su ko defee ñu bàyyi nit ñu jàngee ni ñu war a jàngee.
Juste rappeler aux internautes qui nous suivent un peu partout suñu page Facebook Sénégal 7 wala si YouTube bi Sénégal 7, maa ngi ak l'honorable député Moustapha Diakhaté, jiite mouvement bi mu dippe Manko Taxawu Suñu APR. Honorable, de wax neen mesures yi nga xam ne président de la République jël na ko ngir rek gën a yolomal mbir yi par rapport ak xeex bi di Covid 19. Ñu léegi nag jot na ñu taxawoo par rapport ak communication président de la République en tant que tel, parce que suñu sukkandikoo say wax wala lu ëpp ci observateurs yi, président de la République ba mu amalee message boobu lee démb, ñoom dañoo gis ne dafa bëri ay paradoxe par rapport ak moom lu mu wane woon. Te ñu gis ne aussi démb président de la République ba mu doon wax dafa mel ni ku bàyyee askan bi boppam, mel ni comme capitaine de guerre buy quitté la kii ay troupam. Est-ce que jàngat boobu nga gis?
Waaw, mooy li ma wax sànq, dama la wax ne la discours bi moom, bu ñu ko doon tënk dañ koy tudd rek maa waxoon waxeet. Effectivement, il y a beaucoup d'incohérences, il y a beaucoup de contradictions, il y a beaucoup de paradoxes. Dafa day mel ne dafa day gas di suul. Loolu nag pënd xala bari rek, waaye pax du fa jógee. Kon encore une fois, effectivement loolu moom ni ma ko seetloo ni la ko ñëpp seetloo. Parce que yu baree bari moo ko dis di woon dellu siwaat ci, te sax àndut ak explication yoo waroon a expliquer. Xam nga, nit ñi booy wax ak ñoom dafa laaj pédagogie.
C'est-à-dire que li ngay def, nga expliquer leen lu tax nga bëgg koo def. Ñaare boo leen ko expliquer bañ comprendre ko rek, daañu ci mën a ànd ak yow. Waaye soo jékki-jékkee ñëw, bon, couvre-feu bi yóbbu naa ko 21 heures ba 5 heures du matin, état d'urgence kii na, état d'urgence bi léegi damay bàyyi gestion bi ak préfet yi, maanaam ñi waroon duñ leen indi seen i néew ci te jóge bitim réew, bàyyi naa ko, te entre explication ba mu war, loolu day lëndëmal xelu nit ñi. Te nag li gën a garaaw ci diggante ku yor nguur ak ñi mu yilif mooy mu def fexe fexe ba kóoluteef gi waroon a denc ci nekk seen diggante, kóoluteef ga dañ. Te kóoluteef li koy dindi mooy ñàkk maanaam comprendre ki nga xam ne daf laa yilif li mu lay sant. Te loolu président effectivement discours démbam bi feeñ na ci, mooy li ma waxoon, discours bi moom démb li ci wér mooy discours maa waxoon waxeet la. Te loolu jàpp naa ne Sénégalais xaaruñu ko ci.
Ñu gis ne aussi.